Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeyaakonam bi, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyu lislaam, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaat ak bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu dafa bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: yaa rabbi ya allahumma salli bi salaam ala rasulillahi arfa'il anam wa alihi wa sahbihi waftax liya fatxan mubinan lam yakun li jinsiya wa habliya dakaa wal baraa fi kulli fannin naafiin bi taa. Cheikha bi nga xam ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo ko def, muy cheikha bu boole cofe copp yonent bi ak càkkuteef, ñaana ngi ci, tàgg ngi ci, bàkk Yàlla, woo ko ci turam yu sell yu mag yi mi ngi mu def ko ci ñetti bayit salaatu gi. Ba ci njëkk mooy: yaa rabbi ya allahuma salli bi salaam ala rasulillahi arfaxil anam. Yaa rabbi ya allah, yaa rabbi, ee yow sunu borom. Mu indi tar, mu indi tawxid rububiya, waaye indiwaat tamit allahumma, nga xam ne baat bi baatu yaa allahu la ñu xasaf ya undaa gi, wottee ko miim gi. Na nga julli julli gu ànd ak sëlmal, te julli gi Allah ci yonte mooy di ko tagg wala yërmaaneem ju ànd ak màggal, rahmatuhul maqrunata bi ta'zim. Kon julli ak sëlmal Yàlla na dem ci rasulullahi, ci yonente bi Yàlla bi, ki nga xam ne moo gën a kawe ci mbindeef yi, moo ci gën a tedd, mooy sangu mbindeef yi te kenn xëccoo ko moom. Ñaareel ba: wa ali wa sahbi waftax liya fatxan mubiinan lam yakun li jinsiya. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, ñoñam yu tedd yu laab ya ak saxaabaam yu baax ya. Waaye nag waftax liya, maa ngi lay ñaan nga ubbil ma, ñaan Yàlla ubbil ko, ay at tawfiqul ilahi wal kasfu wal xilm wan nata. Yàlla nga ubbil ma ubbi gu fés, ubbi gu leer, ni ko sun borom waxe woon ci yonent bi: inna fataxnaa laka fatxan mubiinan lam yakun li jinsi. Ubbi goo xam ne nag, ubbi goo xam ne xaas la, man nga koy jagleel, kenn du ma ci bokk, kenn du ci ànd ak, du ci bokk ak man ci sama wax, sama jins, sama nationalité wala seen fii. Nga xam daal ubbeeku goo xam ne ci man xaas lay doon ci man. Alfatu nag ci loxa nitu Yàlla yi danañ ci jublu Yàlla ubbil ko ci xam-xam ak ci maarif yi, xam-xamu xol yi. Alfatul bi mooy fatul kaamil al zahir wal baatin, ubbeeku gu mat sëkk ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Waaye ñetteelu bayit ba: wahab li zakaa wal baraa fi kulli fannin naafiin bi taaxa. Na nga may azzakaa, ñaw, nga xam ne mooy azzakaa wal fitri, wal baraa, na nga may ak kawe, ma am itqaan ci xam-xam ak ci dégg. Waaye na nga may ma fës, ma kawe ci bépp fànna bu am njariñ, bépp xam-xam wala maarifa bu am njariñ diine ak àdduna. Waaye bi tax loolu nag, ñëw googu ak fës googu na doon nag ci jaamu Yàlla, bi tax ci topp Yàlla. Kon am na solo. Kon nga gis ci bayit bi sëñ bi ci lënkale at tamayusul aqli yi wal gaayatu taabudiya. Kon ñëw rek du xaaya, waaye wasila la ngir topp Yàlla ak liggéeyal diine. Kon siixa bi dafa boole julli ci yonent bi, bàkk Yàlla, yaa rabbi ya allahuma, tagg yonent bi ci arfahul anaam, ba noppi nag ñaan Yàlla defal ko alfathu rabbaani, xam-xam bu am ak tawfiqul ilaahi. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la, siixa la, tagg la, bàkk Yàlla la, julli ci yonent bi la, tagg ko la, Ñaan sunu borom yépp mi ngi ci biir ñetti bayit yi. Kon mi ngi noonu. Def tawasul ci tur Yàlla, ya rabbi ya allahuma. Képp ku bëgg am alfatu rabbaani, moo xam ci xam-xam la wala tawfiix wala wërsëg wala dox jëm ci Yàlla, wala ñu tuddi alfathul xaas, képp ku bëgg am jàppal ci siixa bi. Ku bëgg a doon am ñaw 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 baraw ak zakaul istinaa'i fis ci topp Yàlla, siixa bi moom ku ko def, ku koy def da nga am ak ñaw, am na nga am ñaw ci lépp luy jëriñ àddina ak alaxira. Ku bëgg a yar sa bakkan ak sa ruux na jël siixa bi. Ku bëgg am yitte ju kawe na sikkar siixa bi. Ku bëgg Yàlla ubbil ko buntu xam-xam yi ak buntu maarif yi nay jëfandikoo siixa bi, rawatina mu def ko ci yéene ju sell ak yitte ju dëggu. Comme neex di ko sikkar 11 yoon wala 33 fois suba ak ngoon, wala 100 yoon wala 92 fois. Lu njëkk ngay surtout ko jege examen wala ku sàkk xam-xam ñetti yoon, juróom ñaareel Yàlla ubbi ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu lépp. Wala nga ko wird 40 fois ginnaaw fajar, wala 70 wala 100 ba 313 ba 1000. Kon li am solo rek mooy yéene ju dëggu ji, yéene ju sell ji ak ragal Yàlla ak jublu bu mat sëkk ci Yàlla. Waaye du lim bi rek moo ci am solo. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Kon nañ xam ne sikar du bari gi rek lañ soxla, waaye teewlu gi, yéene ko dëggu gi, liggéeyal sëñ bi. Képp ku jàng siixa bi ci yéene màggal yonent bi ak sàkku xam-xam ak topp Yàlla, dana am ubbeeko zaaxiratan aw baatinan ci benn mu am ko, mu am ubbeeko ci lu feeñ wala nëbb, wala mu am ci benn, mu am ubbeeko ci lu feeñ wala lu nëbb. Bi isnillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.